Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
FPGW, Fédération des présidents groupe WhatsApp, ci xibaar yi tey la àllarba di 12 fan ci mois de juillet 2023, 19h jot na ba teg 43 minutes ca Darou Minane ca Touba, jot ca Guédé. Xibaar bi mooy tey jii ci fàttali mooy nekk ñeenteelu yoon boo xam ne ab daje mi ngi am ci lu aju ci màggal Touba di CRD bi nga xam ne ñu ngi koy amal ngir wàccaayu màggal Touba. Ci fàttali tey jii daje boobu di ñeenteel bi, ñu ngi ko jëmaloon lu bëri ci wàllu ndox mi ak assainissement bi ci dëkk bi. Ci fàttali jamono bi nga xam ne ñu ngi doon waxtaane mbir moomu la, ñu ngi ko doon amalee ci salle délibération bu gouvernance bu Diourbel, ci teewaayu président comité d'organisation Magal Touba bi di Serigne Bass Abdoul Khadir Mbacké ak gouverneur bu Diourbel di Gorgui Mbaye ak mbooleem chef service yu mag yi nga xam ne ñoo séq état bi te seeni mbir aju ci lu jëm ci Magal Touba gi ci gox bi nga xam ne foofu lañ koy amale, muy région bu Diourbel. Moom Serigne Bass Abdoul Khadir Mbacké nee na màggal gi rek mooy événement boo xam ne ci Sénégal at mu nekk ñu amal ko, mu di 18 safar. Njiitu comité d'organisation bi tamit daal ci yokk ne màggal gi nekkatul rek facteur bu développement, waaye day dajale mbooleem jullit yi nekk ci àdduna bi yépp. Li ëpp ci waxtaan nag ñoo ngi ko jagleel wàllum ndox mi te dëkk bi loolu soxal leen bu baax, te sëñ bi tamit sàkku ñu wutal ko programme bu boppam. Waaye ak waxtaan wi nga xam ne daal dinañ ciy def yépp tamit, sëñ bi daal dinay sàkku ne bëggul a gis benn forage boo xam ne day tëj ci diirub màggal gi, ndax tamit bëgg na dëkk bi yépp am ndox. Ñu sàkku tamit ñu gën a jokkale forage yooyu le, waaye tamit forage boo xam ne dina mën a yóbbu ndox mi ngir napp bi nga xam ne tàmbali nay day def ay jéye ci Touba mosquée ak li nga xam ne moom moo ko wër. Waaye tamit ci biir loolu tamit sëñ bi sàkku na ñu gën a yokk taxawaay bi ci wàllu wépp. Moom doomi sëñ Abdou Khadir ji di sëriñ Bass Abdou Khadir nag daal dinay jaajëfal njiitu réew mi ci taxaw gi nga xam ne taxaw na leen ko ci diir li nga xam ne jiite na ko bopp réew mi. Ci fàttali tamit Ahmed Ndiaye nekk directeur général bu effort ñëwoon na Touba, daal di dalal waa reeteet ndoxum Touba, jël ay engagement tamit ngir ànd ak ñoom liggéey bi ci wàllum ndox mi. Te nee na tamit balaa màggal gi di agsi fas na yéene defar ñeenti forage yu bees ba noppi lëkkale ko tamit ak réseau bu mag bi ngir dëkk bi yépp mën a am ndox. Tey tamit nee na ren bëgguñu gis benn oto boo xam ne dina jaay ndox ci biir màggal Touba. Ngeen wéy di topp xibaar yi ci biir FPGW. Jaa ngeen jëf.